Ne aalimu til bilaadi wal waliyu muy Cheikh Ahmadou Bamba, li mu wax mooy duñ ko asakal, wéeru ci moom. Boobu Madina gi amagut, te boobu mu koy def nga xam ne 21 at la am. Imaam Assane Cissé suma mag daf maa nettali, mu ne ma bàyyi la mu waxoon ba mu amee 21 at, ba mu demee ba am 75 itam wala juróom-ñaar war a dellu ci boromam, loolu la waxaat. Mu ne ma ndax fi mu tëdd ci hôpital bi ci London dafa am benn xale bu jógee Gambie ci jamono boobu ñu koy wax Fafa Mbay, ba léegi muy dund, muy fi Banjul. École ba mu doon jàngee ci Angleterre ñu ne moo fa raw. Tubaab bi ne loolu mënta am, duñ nangu mukk nit ku ñuul nekk ci kanam ñëpp, moom koy xanaa ñu jiital kenn teg ko ci. Mu dellu si nag ñëw seet si bàyyi ci hôpital bi. Imaam ne bàyyi kii dey école bi mu doon jàngee moo ci jiitu, waaye tubaab yi dañoo bañ ne foog ñu jiital kenn mu tegu ci, waaye duñ nangu mu nekk ku njëkk ci école. Bàyyi na ko yàgg na ci ñoom. Ne ko dégg Cheikh Ahmadou Bamba boobu nga gis moo wax ba mu amee 21 at, lii rek la doon junj. Waaw, mu ne man la mu waxoon ba mu amee 21, ba mu amee 77 itam moom la waxaat. Waaw, nga xam ne bon ànd bi boobu dëkk amut sax, dëkk bi amut. Loolu Yàlla moo ko def ci njaboot Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp nekk wala ren, waaye nag am ci ñu ko Yàlla boole bu baax a baax mu dugganteeg ñoom. Ndax Cheikh Mahamadou Moustapha bi nga xam ne mooy maam Sëñ Abdou Lahad mi, ba mu ñëwee gane si ko, bàyyi ne ko ci kaw jumaa ji rek laa lay dalal, gisuma fenn fu ma la mën a dalal mooy ci kaw jumaa ji. Waaw, ci kaw jumaa ji rek. Waaw, gannaawam Cheikh Gaynde Fatma doomam, moom itam continuer kóllëre googu di ko doxal diggante mu baay. Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo nekkoon fii ci penc mi, benn lañ ñoom ñaar. Bu bindaan téere dana ko ko yónnee ne ko seet ko, moom itam su bindaan téere dana ko yónnee bàyyi ne ko seet ko. Nga xam ne mbokk gi ak nawleyante bi ak xaritoo bi yàgg na ci seen diggante. To kooku moom moo ñuy Sëriñ Kabaru mi meññ itam xalifa ba nga xam ne moo nekk tey Touba, muy Cheikh Mahamadou Mountakha. Cheikh Mahamadou Fadil itam seen diggante ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, feeñ na sax ci photo boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi lëngante taxaw. Waaw, ñëpp gis nañ ko. Loolu nag Yàlla moo ko def. Dañoo bokk masharab ñoom ñaar, mook Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Bokk ci bugg yonent bi ñoom ñaar, egg fa foo xam ne amuñ ku leen ñetteel ci loolu.
Waaw, dëgg la. Déedéet, déedéet.
Te loolu Baye dafa wax ne Haatif wax na ko ko ca Madina Munawwara ci ajam 1955. Waaw, ne ko fi ngeen àgg ci bëgg yonent bi, keneen ñetteelu leen ci. Kon nag mbokkoon nañ ci bunt bi nga xam ne moo gën a yaatu, moo gën a rëy. Moo tax soxna si bu Yàlla defee ci moom lii, ngeen taxaw, sëñ bi taxaw, ebal làmmiñam, loxoom, Cheikh Mouhamadou Bachir mu ñëw taxaw taxawaayam. Wallaay lu mu diisee woon rek mu gën a ko oyofe ci ñun, ndax lii mooy mbokk gu rafet, mooy ànd bu rafet. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàggal ko fi moom Cheikh Mouhamadou Bachir mu itam, te lépp loo xam ne naan la boo xam ne way jur yi bàyyi nañ ko fi ak maam yi, Yàlla na ko Yàlla àggale ci seen loxo, tam fekk ñu fi ñun ñëpp ci jàmm. Ah, sëñ Babacar Mbacké nag, maa ngi xamal sëñ bi ne suñu wóolare la lool. Duñ toog mukk 2 semaine yu gisante woon maag moom. Waaw, sama xarit la boo xam ne, waaw, suñu jëflante ci lu nekk. Waaw, bëgg nañu ñu bëgg ko, te lépp Yàlla rek moo ko waral. Waaw, kon ma doon wax benn bis ne ma, man de yow da nga maa jaaxal, yow yi nga xam ci ñooñu man xawma ko. Mu ne ko damaa yàgg gëstu nit ñu baax ñi. Waaw, bëgg a xam liñ nekkee woon. Moo tax ma xam ci lu bari. Waaw, ma ne ko te am na ci yoo xam ne sax du yoo xam ne yi ñuy nettali ndax ay secret la seen diggante ak seen borom, kenn du ko wax. Waaye daal kontaan nañ lool ci ñëw bi ngeen jotal sëriñ bi ne ko moom itam ñu ngi ko koy jaale. Ndax soxna si jigéenam la.
Waaw, jigéenam la wala.
Waaw, soxna sëriñ bi mu ngi mel ni nijaay ci man.
Waaw, loolu nag, waaw, moom la kay.
Jigéenam la. Ni mu ñu koy jaalee yéen ñii tam taxawaay boobu la. Comme nijaay ci ñun.
Dëgg la.
Ñu leen koy jaale yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla. Yàlla màggal seen yoon. Te bor bii nii Yàlla nañ ko yéex a fayante. Yal na Yàlla aar leen, wattu leen. Li ngeen di wattoo diine ji, Yàlla leen ko Yàlla wattoo. Ni mu wattoo téereem bi itam ba dara mënu ci yàq dara, Yàlla leen ko Yàlla wattoo. Yal na Yàlla yokkee ci seen loxo. Te bu dara yàqu seen loxo, bu dara wàññeeku seen loxo.
Amiin.
Yàlla am na ndogal daa iman. Yàlla na Bu leen ci ay ndono yoo xam ne du am fu muy am. Li mayoon bàyyi ak maam yi bëri na lool, waaye nag Yàlla na leen jox lépp ba pare tegal leen seen may bopp. Yàlla na ko, Yàlla na ko def. Kontaan nañ daal bu baax. Ñu leen di gërëm ci làmmiñi mbooleem mbokk yëpp, di leen ñaanal Yàlla te di leen xamal na itam bis bi duñ ko fàtte mukk. Bàyyi ñu soo xam na ne man jëf ju rafet du ma ko fay fàtte. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah.
Ñu profité di la jaay ci délégation.
Jërëjëf.